Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, weer wu baax wi jige si na de, weer wu tedd waa ngi ñëw de, weeru yiw wi ngeen doon xaar te muy weeru koor, shahru ramadanil mubarak. Mbokk yi, ku ne weeru koor nag di nga tudd seexandooram booba, kooku nga xam ne mooy doomu ndeyam, muy kan? Muy Alaaji Sëriñ Tàndarma mu neex mu sell mi. Yéen ñi xam tàndarma te xam ay qualité am, yéen ñi bëgg di dogee seen koor ak tàndarma ju nooy te neex, yéen ñi daan jaaxle lool ci fu ngeen di jëlee tàndarma ju am qualité, nooy te neex, dama ni seen jaaxle jeex na, solution ñëw na. Waaw waaw, ñëw na de. Kan moo ko indi? Ñi ko indi ñooy Alu Xumut ba ca Madinatul Munawwara, dëkk bu sell ba, te ki leen fi teewal Sénégal di al oustaz Ibrahima Gaye. Ñoom la de, ñoo bay seen waar ba mu law ba képp ku nekk Sénégal mën a am tàndarmay Madina ju kawe lool ci qualité, nooy te neex lool, dolli ci set lool, rafet te mën a yàgg lool tamit. Def ko ci ay emballage yu mucc ayib. Xanaa doo ma laaj yan façon la? Soo ma ko laajee day ma ne la xeet yii la. Ajuwaa nga ca biir. Waaye tamit barni tamit mu ngi ca biir. Borom doom yi dijji su kër yi taxaw fee ni leen wuy leen ma, man la tàndarmay kilifa. Xalaas taxaw ca wet ga ni ko waaye neexaay ci man la fekk baax. Waa mbokk yi, fu ngeen mësee gis lii? Gisee woo leen ko fenn, du am feneen fu dul fii. Waa lii kat neex na ba dee de. Mbaa quantité biñ sox mbaa dina matale nit ñi? Oustaz Ibrahima ni na ci xel yi dal, na ci xel yi dal. Waaw waaw, lépp loo ci soxla ak quantité bi nu mu mënti toll, boo ñëwee di nga ko fi fekk ci ay prix yoo xam ni yu mucc ayib la, yu xéewale lay doon, yoo xam ni boo ko déggee di nga ni ah, lii day yéex naa cee dugg. Soo ci bëggee am ay firnde yu leer, da ngay woote ci numéro yi: 77 965 33 27, wala nga woote ci 78 586 76 81, wala nga woote ci 76 241 54 73, wala nga woote ci 77 449 49 07, 77 539 89 79, wala nga woote ci 77 405 95 84. Ak tàndarmay Alu Xamuud waa Madina duñ la yóbbul dara, bànneex bu ànd ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, bu leen ci kenn jiitu.
Alhamdulillahi waxdah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, cant gi mu yàlla lool, di ko sant, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu suñu sikk ak suñu bonu bopp, di wax ne suñu borom rek lañu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di jëriñ, ñàkk jaamu ko di lore. Ñuy seet ne Yàlla kenn la ci nguuram, kenn la ci ay melokaanam, kenn du moom, di ko wéetal ci mbooleem lu yelloo ñu wéetal ko ci, di julli tey sëlmoon ci sangu-sangi suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés pénc. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla, te mooy jëf ay digleem, bàyyi ak sori li nga xam ne mooy ay tereem. Mbokk yi, am na laaj yoo xam ni bëgg nañ ko laaj pour niitoo ci mu leeralal ñu lu bëree bëree bëri. Mbokk yi, lan la ñuy wax ñun ci waajoo xam ni day jéem a xëccoog Yàlla li nga xam ne moom Yàlla moom la jagoo ci wàllu xam-xamu kumpa? Lan la ñuy wax ci waajoo xam ni mbiram yépp ay seytaan ak ay jinne ak lu ñuy tuddee ay rawaan moom lay sukkandiku, moom lay dimbandikoo, ñoom lay jëflanteel? Ndax ku mel noonu dañ koo war a dëggal, dañoo war a gëm ay xibaaram, wala dañ ko war a moytu, dañ ko war a sori, dañ ko war a sàggane? Mbokk yi, ñooñu suñu leen di wax mooy gisaanekat yi, njabarkat yi, seetkat yi, maa mën te kenn xamut lu ñu mën. Mbokk yi, li gën a métti mooy ñu ngi suñu société bari fi lool ci façon yu wute ak ay melokaan yu wute. Bés bu nekk am nu ñu dikkee, saa su ne am façon boo xam ne ci la ñuy ñëwee. Mbokk yi, texte yi rot ci Alxuraan ak sunna ak waxi borom xam-xam yi bëri na lool, takku di wane ni wàllu kumpa, ku ko xamoon jëriñ sa bopp, mbon du la dal, lu bon du la dal, musiba du la dal. Kumpa suñu borom moo ko jagoo, kumpa yépp Yàllaa ko xam, ku ko woote waxoo dëgg. Suñu borom dafa ni: qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Waxal ni kenn xamul kumpa ku ne ci asamaan wala ci suuf ku dul Yàlla. Mbokk yi, xanaa loolu leer na. Ku ne ci asamaan xamoo kumpa, ku ne ci suuf xamoo kumpa, kenn xam kumpa yépp mu Yàlla. Léegi nit bu taxawee ne moom xam na kumpa, léegi ñu Yàlla ne kenn xamul kumpa, ñaar yi boo ko tegee ci taabal ji, ban wax la ñuy jël? Yàlla ne kenn xamul kumpa, nit taxaw ne man xam naa kumpa. Loolu mooy défier Yàlla, mooy jéem a teggi waxu Yàlla, mooy am sañ-sañ ak audace ne Yàlla li mu wax du noonu, man li ma wax am na. Li Yàlla wax du noonu. Yàlla ne kenn xamul kumpa, nga ne man xam naa kumpa. Loolu mooy weddi waxu Yàlla. Léegi nag ku weddi waxu Yàlla, rusoo, ragaloo, Nit ñi daañu weddi sa wax, parce que nag ku weddi waxu Yàlla ñu weddi la. Ku am audace weddi waxu Yàlla, nit ñi am audace weddi sa wax, puus ko teg fële. Ku taxaw ne man xam naa kumpa, waxoo dëgg. Bis bu nekk am lu la réer sa biir kër te doo ko gis, nga ne xam nga kumpa. Mbokk yi, suñu borom waxaat ni ci yonent bi alayhi salaatu salaam, nga xam ni mooy misaal ci doomu aadama yi, lu dajewul ci moom mënul daje ci keneen, lu ko Yàlla mayul mënu ko may keneen, lu ko Yàlla joxul mënu ko jox keneen, lu ko Yàlla jagleelul du ko jagleel keneen. Kooku alayhi salaatu salaam, borom bi wax ko teel a dégager ses responsabilités. Qul laa amliku li nafsi nafan wala darra. Wax ko mu leer, nit ñi xam ko, déclaré ko, waxal ni mënumaa jëriñ sama bopp, mënumaa lor sama bopp. Xanaa loolu leer na. Alayhi salaatu salaam taxaw wax ko, Yàlla waxal ko ko ci alquran, mu ne mënumaa jëriñ sama bopp, mënumaa lor sama bopp, illa ma sha Allah, lu dul ci loo xam ne lu soob Yàlla la. Walaw kuntu a'lamu alxayba lastaksartu min alxayr. Su fekkoon ne xam naa kumpa, kon dinaa bëril lu baax mu may dal. Wa ma massaniya suu, lu bon du ma mës a dal. In ana illa nadirun wa bashir, man damaa ñëw pour waaraate, xuppaate ak bégalaate li qawmin yuminuun, pour nit ñoo xam ne gëm nañ Yàlla. Kooku dégagé na li nga xam ni moom mooy responsabilité am. Mbokk yi, xam-xamu kumpa yépp suñu borom moom moo ko jagoo. Kon Yàlla waxaat ni wa indahu mafatihul xayb laa yaalamuha illa hu. Waaye ñu bëri ci tappalekat yi aaya bii la ñuy jël, ñu ne Yàlla waxul ne kenn xamul kumpa, waaye dane wa indahu mafatihul xayb, Yàlla moo yore caabi kumpa yi, waaye waxul ne kenn xamul kumpa. Mais boo jëlee li mooy jël li la arrangé, bàyyi li la dérangé. Yàlla wax na ni kenn xamul kumpa ci aaya bi ma njëkk a tudd, qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa allah. Yàlla wax na ne kenn xamul kumpa ku ne ci asamaan wala ci suuf. Kon aaya wax na ko, mais ñoom bii la ñuy faral di sukkandiku di bàyyi bële. Léegi bu Yàlla ne kenn xamul, kenn yorul caabi kumpa ku dul moom, léegi bu dee buntu la, boo yorul caabi nooy duggee, noo koy tijjee? Kumpa buntu bi la fay jaarale suñu borom moo koy tijji, te caabi yi moo ko yore, te joxu ko yonant, joxu ko malaaka, waxuma laa keneen. Yow nga ne yow mën ngaa xam kumpa parce que suñu borom caabi yi la wax, moom moo ko yore, yii tijji kumpa ci loxoom la nekk, kenn xamu ko ku dul moom. Waaye waxul ne kenn xamul kumpa. Bu fekkee caabi yi kay, caabi yi moom yi koy tijji moo ko yore, te yow amoo ci accès, kon mënoo xam kumpa. Loolu moo tax kon mbokk yi dafay yéeme lool ñii ñëw di woote woo xam-xamu xam lu ñëwagul. Yemuñu fa ñuy wax nit ñi seen mbirum ëllëg, yemuñu fa ñuy wax ay xew-xew yi war a xew, nangam mooy am ci at mi, nangam du am, nangam dina sotti, nangam du sotti. Te wallahi Sénégal nit taxaw fi di woote woo xam-xamu kumpa waroon naa jeex. Lii xew ci Coupe d'Afrique bi, ay nit ñu ñàkk jom, ragaluñu Yàlla, rusuñu, ragaluñu, toog di wax suñu borom def safaan bi, parce que Yàlla na ku ko diir mbagg mu toroxal la. Yàlla toroxal leen bëccëgu ndar kàmb. Ñu ñàkk jom génnaat di weddee ka jéem a lay ak di defaraat ak di rafetal. Li ci métti mooy ay dof ak leen di gëm ba léegi. Li ci métti mooy ñooñu nekkatuñu woon ñu ñu war a tàllal micro wala ñuy invité ci plateau wala ñu leen di mayaat buzz bu ñuy waxee. Bunt bi tëje woon na ci ñoom, dañu waroon tëj bunt bi mu jeex, ñooñu ñu tourner seen page, avancé ci leneen. Mais Sénégal toujours li ñuy wax promotion médiocrité bi mooy toujours amuñu luñ teg ci taabal ji lu dul loo xam ni sinaatu tafahaat, taafihaat rek dañuy indi nit ñi di ko teg ci taabal ji. Xooluñu lu am solo, mais toujours lu ñàkk solo ci la ñuy wàcceewaat niveau nit ñi ci wàllu société, ci wàllu diine, ci wàllu lépp. Lu ñàkk solo rek la ñuy wàccee tegaat ko ci taabal ji, nit ñi nekkaat ci di coow. Mais am na loo xam ne soo ko xasee ba def, bu fekkoon am nga kersa, am nga tuuti diine, am nga ngor, am nga jom, war ngaa rus a génnaat sax di wax. Mbokk yi, yemuñu fa, waaye dañuy jëm léeg-léeg sa mbir mu réer sax, mbir mu réer ñu dañ la koy seetal, wax la mbir mi fu mu nekk, te pourtant ñoom yi ñu yore ci lu réer kenn yi réer te gisuñu ko, kenn xamu nu mu toll. Ñu ne dañ lay wax sa mbir yu réer yooyu fan la nekk, wala jox la ay garab yoo xam ne boo ko jëfandikoo dina feeñ. Wax ne waa ji dafa ñëw ci benn waay buy seet ay mbir yu réer di wax fu mu nekk. Waa ji di ko jël puso di ko ñawal li nga xam ni moom mooy ndombo li nga xam ne moom la ko wax ne boo ko defee sa kër, mbir mi boo toogee 3 fan di nga gént xam fu mu nekk. Bi mu koy defaral diggante bi puso bi wadd, waa ji di jeex puso bi di ko seet. Waa ji ne ko xaaral ma dem ci boutique bi jëndal la puso. Waa ji génn dem yoonam, ñëwaatul. Yow puso bi ngay seet bi nga nekk sa biir kër nga ciy ñawal nit, puso bi réer la, gisoo ko, nga bëgg a xamal nit ki li ko réer fan la nekk, di fooyee xelu doomu aadama yi. Mbokk yi, loolu lu yéeme la, waaye ànd ak loolu nit ñi ñu ngi riir di leen wuti ci anam boo xam ne yow booy xool doo xam lu xew lan la. Mbokk yi, képp ku woote woo xam dara ci xam-xamu kumpa, yaa ngi bokkaale sunu borom subhanahu wa taala. Yaa ngi bokkaale Yàlla ci ñaari anam: bokkaale Yàlla ci jéem a bokk ak moom xam-xamam bi mu xam benn, yaa ngi bokkaale Yàlla ci jëfandikoo ay jinne encore, nga xam ne ñoom dañ lay bokkaale loo Yàlla pour jox lay pouvoir, di la jox yenn information yoo xam ni mooy xaw nga mën ci sukkandiku pour toj bopp nit ñi ak nekk ñoo koo xam ni da nga leen di nax. Kon yaa ngi bokkaale Yàlla ci ñaari anam: diir mbagg Yàlla ak jéem a bokk ak moom ci xam-xamam bi.
Li nga xam ne moom daf ko jagoo, li Yàlla jagoo nga ne xam nga ko. Beneen bi mooy jëfandikoo ay jinne ak ay seytaane yoo xam ni ñoo lay jox lenn ci information ak ay pouvoir. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaam dafa leeral mbiru gisaanekat ci sharia mu leer naññ, boo xam ni xadis boobu ku ko dégg waroon ngaa set wecc ci ñoom, setal sa njaboot ci ñoom, moytuloo ko doomu aadama yi. Dañuy nax nit ñi ci seen yenn ci ay wax, ngir léeg-léeg ñu wax la dara dëgg am ci. Nit ki naa pourtant ba ma waxee nangam gi am na lu ma ci gisoon, mais am na loo ci gisut te waxoo ko. Bu la waxoon 10 mbir, benn benn nekk ci dëgg, yow benn dëgg boobu tax nga topp ko. Léegi juróom-ñeent yi nag wala juróom-ñett yi, dalay wax dëgg, dalay wax dara am lu ci nekk dëgg, mais ñaata yoon la la wax dara nekku ci dëgg, mais yow benn dëgg bi tax nga bëgg a gumba yeneen yi doo ko gis, nga bëgg a sàgganee lim la wax te du dëgg. Loolu nag du xel. Loolu moo tax alayhi salaatu salaam mu ni, Aïcha dafa nettali mu ne dafa am ay nit ñu ñëw laaj yonent bi alayhi salaatu salaam ci gisaanekat yi. Yonent bi alayhi salaam mu ne laysu bi shay, duñu tus, duñu dara. Alayhi salaatu salaam loolu la wax, mu ne duñu tus. Waaw, ki yonent bi ne laysu bi shay, duñu dara, nga dem di leen wuti, di riir, di leen seeti. Qaalu ya rasulallah fa innahum yuhaddisuuna ahyaanan bi shay'in yakunu haqqan. Ñu ne ko léeg-léeg yonent bi ñoom dañuy wax de, mais léeg-léeg li ñuy wax day am dëgg. Loolu dëgg la, dañuy wax léeg-léeg mu am dëgg, kenn weddiwu ko, mais taxul ñu nekk ci dëgg. Alayhi salaatu salaam ne waaw, léeg-léeg ñu wax mu am dëgg de. Mu ne loolu mooy kàddu gi nga xam ne jinne gi moom lay for, moom lay for ci asamaan di déglu. Bu foree ñëw daal di koy sànni ci nopp ki nga xam ne moom lay jëflanteel, njabarkat bi. Mu ne mu boole ko 100 fen. Gisal benn dëgg bu ñu booleeg 100 fen, benn dëgg nee na mu rax ci 100 fen. Alayhi salaatu salaam mu ne noonu la ñuy def. Kon li leer mooy ay naxaatekat lañ, ay narkat, ay nit ñoo xam duñu wax dëgg, di dimbandikoo it ay seytaane. Moo tax sharia araamal jéggi say tànk jëm ci ñoom, jël sa téléphone di leen laaj, wala ñu lay seetal, wala yu demee noonu. Mbokk yi, koo xam ne seytaane lay sukkandiku, kooku mënul jëriñ ab société. Moo tax Abdullah ibn Abbas mu ni, benn waay ci saxaaba yoon daf maa xibaar mu ni, ci waa ansaar yi, nee na benn guddi dañoo toog ak yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu jékki-jékki rek benn biddéew jóge ci asamaan si rek traversé jëm nii, daa di daw dem. Yonent bi alayhi salaatu salaam xool leen ba yàgg mu ne, yéen lan ngeen doon wax jamonoy ceddo su biddéew jékki-jékki rek traversé ci asamaan si rek jëm benn direction, lan ngeen doon wax? Ñu ne ko Yàlla ak yonent bi moo xam. Ñu ne dañ daan wax ne guddi gii kilifa gu màgg moo juddu, guddi gii kilifa gu màgg moo faatu. Ba léegi nii am na ñuy wax loolu. Ba léegi nii ci dëkk àll yi tey boo demee, am na tey nit ñoo xam ne bu biddéew traversé ñu ne ab wali yi moo judd, bu biddéew traversé ñu ne wali yi moo gaañu. Yonent bi alayhi salaam dàq na loolu. Lan la wax? Mu ni fa innaha la yurma biha li mawti ahad wala li xayaatihi. Mu ne biddéew yooyu Yàlla du ko sànni mukk ngir juddu kenn wala faatu kenn, loolu amul. Kon loolu pas-pasu ceddo la woon te ba léegi mi ngi fi. Lan moo xew? Mu ne waaye sunu boroom mi nga xam ne moo kawete màgg, su dogalee ab mbir, su commencé dogal ab mbir di ko wax ak Jibril, malaaka yi dañuy sàbbaal. Nee na malaayka yi bu ñu sàbbaalee, malaayka yan ñooy sàbbaal? Mooy malaayka yi yenu ars dañuy sàbbaal. Malaayka yi yenu ars bu ñu sàbbaalee, malaayka ja tege sàbbaal, malaayka ja tege sàbbaal ba mu agsi ci asamaanu aduna bii. Mu ne waa asamaanu aduna sàbbaal. Mu ne bu waa asamaanu aduna sàbbaalee, malaayka ya nekk ca ars daal di laaj Jibril ne ko lu borom bi wax. Nee na Jibril xibaar leen li nga xam ni moom la borom bi subhaanahu wa taala daal di wax. Nee na ñoom it yéen ña tege ci ñoom waa asamaan laaj leen ñu koy waxante ba mu agsiwaat ci asamaanu aduna. Nee na waa asamaanu aduna buñ leen koy wax, jinne yi teg seen nopp di déglu. Ci beneen xaddi ne jinne yi dañuy tegaloo, day am buy taxaw ci suuf, ñu tegaloo tegaloo dem déglu ji ko. Nee na loolu ñuy déglu, ñu for ci benn dëgg, bu ñëwee sànni ko ci nopp ki nga xam ne mooy seen kilifa, mooy njabarkat bi ñuy jëflanteel, gisaanekat bi. Nee na ñu jox ko dëgg boobu ñu for, waaye duñ fa yem, parce que ñoom maandu wuñ, yokk ci ay nar yu bari boole ko jox ko. Su ko defee moom mu jël benn dëgg boole ko ak ay nar. Loolu moo tax léeg-léeg li muy wax dara am, mu ne waxoon naa ko, waxoon naa leen nangam dina am, li may wax ci xam-xam laa ko teg, ci alxuraan laa ko teg, ci mayu Yàlla laa ko teg, parce que ay Yàlla ay mayam du jeex. Su ko defee benn dëgg boobu ci lay sukkandiku bëgg a tromper li nga xam ni moom mooy doomu aadama yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne, yaqrifuuna fiihi wa yaziduun, dañ cay dolli loo xam ne bokk ci. Mu ne su ko defee nag ñoom moment booba ñuy déglu, mu ne ñu sànni leen li nga xam ne mooy ay biddéew. Biddéew yu lañ leen di sànni. Loolu ngay gis biddéew ji daw, biddéew dañ leen koy sànni. Loolu Yàlla mi ngi koy nettali ci tàmbalinu suratu Safat. Lañ leen di sànni li nga xam ne mooy biddéew yi pour di leen lakk. Mbokk yi, njabar ak kéeféer la. Gisaane dana àggale ci nit ki it ak kéeféer.
Kii gëm ak njabar ak gisaane mi ngi ci danger bu rëy. Ki koy laaj donte gëmu ko moom it mi ngi ci bàkkaar bu màgg. Imran ibn Xusayn nee na yonent bi alayhi salaam nee na bokkul ci ñun kuy gaafal wala muy gaaflu, bokkul ci ñun kuy gisaane wala ñu koy gisaaneel, bokkul ci ñun kuy njabar wala ñu koy njabaral. Te képp ku dem ci seetkat dëggal ko ca la mu wax, kooku weddi na li Yàlla wàccee woon ci Muhammad. Mbokk yi, ñaata ñooy dem ci gisaanekat yi dëggal leen? Ñaata ci ay nit ñoo am seen sëriñ lu leen jaaxal, seen bopp bu ubboo, ñu jaaxle, ne ci difficulté, jafe-jafe, xalaatuñ julli ñaan Yàlla. Liñ xalaat mooy seen moroomu doomu aadama ni ñoom mën na leen a jëriñ wala mu lor leen. Jël téléphone woo ko, mooy génneel sarax nangam, saraxel nangam, defal nangam, wirdal nangam, jàngal nangam. Su ko defee nga nekk ci loolu gëm ko, te loolu boo ko gëmee weddi nga li Yàlla wàccee woon ci Muhammad. Mbokk yi, léegoo-léeg ay nit di leen laaj pour di fo, léeg-léeg ay nit di leen laaj fekk dañ koo gëm. Loolu lépp lu ñu war a moytu la. Safiya nettali na jëlee ci kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ni yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku dikk ci gisaanekat laaj ko dara, nee na duñ ko nangul julli 40 guddi, 40 guddi. Mbokk yi, dangay gis koo xam ne day xëy tey ci suba am problème bu ko gaar, mu dem ci gisaanekat bi laaj ko benn laaj, 40 guddi duñ ko nangul. Ngoon mu delluwaat, 40 guddi duñ ko nangul. Suba mu delluwaat, 40 guddi. Mën na fee toog ba 5 ans, 5 ans yu tegaloo muy julli, kenn du ko, parce que lim tegale ci 40 yi moo bëri. Dafa tegale ay 40 yu bëree bëri, mu mën a dem ba 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, parce que chaque jour mu dem, chaque jour 40 tege, chaque jour 40 tege, chaque jour 40 tege. Bu yàggee mu am 5 ans yoo xam ne moom mi ngi këpp këppal di julli te kenn nanguwul julleem. Mbokk yi, loolu musiba la. Loolu moo tax nit ki war a góorgóorlu, jullit bi, ci farlu ci protéger pas-pasam, protéger ngëmam, protéger wéetal Yàllaam ci lépp lu koy wàññi wala lépp lu koy toj di ko màbb. Mbokk yi, ñu moytu ñii ma tudd, gisaanekat yi ak njabarkat yi, baaxuñu ci société. Société bu ñu bëri mu dellu ginnaaw, société bu ñu bëri noonoo bañante bëri fa, parce que dañuy tas diggante baay ak doom, diggante xarit, diggante jëkkër ak jabar, diggante ay dëkkandoo, dañuy tas diggante ay àndandoo, dañuy tas ñu bokk di liggéey, yàq seen diggante, ndax la ñuy wax kenn ki ci kaw keneen ki. Mbokk yi, léeg-léeg nag li neex ci dëkk bi moo dañuy ñëw ci mbubb ak ci melokaanu ak yérewu ne man mocc laay jëfandikoo, mocc alxuraan, man alxuraan laay faje. Ñépp koo ci dégg, ku ci waxoon ne fajewuma alxuraan, nit ñi bàyyi la fi. Léegi pour am nit ñi ak nax leen, ñu ne man alxuraan laay faje, alxuraan laay faje. Léegoo-léeg nit wax la ne alxuraan laay faje, wala man même li may bind sax alxuraan la, damay bind. Gaa yi bëgg a aayal mbindum alxuraan, waaye li may bind alxuraan la. Léegi alxuraan boo xam ne yow soo ko tëjee, alam nashrah laka sadraka, miim bi dafay nekk benn rectangle. Léegi alxuraan rectangle da ci am. Miimu alam nashrah kañ la nekkoon rectangle? Wala léeg-léeg mu nekk ab cube, wala mu nekk cylindre, wala mu nekk triangle, léegi wala sax mu nekk parallélépipède ak yu kenn xamul. Façon figure mathématique yi ngay gis yépp, ñoom xam nañ ko, dañ koy jël di ko utiliser ci li nga xam ne mooy loolu. Léegoo-léeg ñu bind ci ay tur ci koñ yi, koñ bu nekk ñu bind fa tur, jël ay tomb def ci digg bi. Loolu alxuraan la. Ba ban alxuraan la? Boobu nekkul bi Yàlla wàccee. Bu dee alxuraan la it, nekkul bi Yàlla wàccee, xamuñu ko ñun. Loolu nekkul bi Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Muhammad. Kon nga gis ne alxuraan ki dañ koy mbubboo. Léeg-léeg ñu ne dañuy faj pajum cosaan, ay reen lañ la jox, ay garab. Man far foofu rek laa yem, ay reen laa la jox, ay garab, foofu rek laa yem. Mais reen yi ak garab yi, léeg-léeg mu ne la reen yi bésu àllarba rek laa koy wut nag. Waaw, reen gu ñuy fajoo lu ci jagleel ne benn bés rek lañ koy wut, te bésu àllarba bi ginnaaw tàkkusaan rek lañ koy wut, te balaa jant bee so. Waaw, xanaa du pour faju rek. Waaw, loolu moo lay won ne am na lu làqu ci ginnaaw. Looy gën a avancé di gis leneen, bu yàgg mu ne la reen bi sax tel bés nga koy naan, tel heure. Bu yàgg mu ne sax tel bés nga koy raay say loxo sa kanam, tel bés tel heure mooy tax mu nangu. Su ko defee loolu moo lay won ni kon léegi am na leneen lu ci rax, nekkatul rek faju ci li nga xam ne mooy ay garab kese. Léegoo léeg ñu lay wax ne woote woo xam-xamu biddéew la, xam-xamu astrologie, boo demee ba ci biir gis na mbirum jabar la. Mbokk yi, bëri waa na kon kuy woote woon alxuraan lay jëfandikoo, jinne lay jëfandikoo. Léeg-léeg mu ne la dama am àndandoo boo xam ni moom laay dimbandikoo, mu may wax ay mbir, ma ci jàppale jaam yi, ma ci jàppale doomu aadama yi, di ci jaamu Yàlla, di leen fajal seeni soxla. Àndandoo boobu kan la? Damay wax àndandoo bi kan la. Bu leeree rek, bu ñu xamee àndandoo bi kan la, bu leeree, atte ba dana leer. Mbokk yi, li ci reetaanu, déglu rajo yi, nga déglu télé yi, ñii woote ñu leen di seetal. Seetkat bi danaa nee na, nee na nga def nangam, nee na kii nee na kan la, nee na nga saraxe, nee na na nga def nangam, nee kon moom léegi nangu na ne moom gisul, da am ku koy wax information muy joxe. Léegi kii nee na kan la?
Nee na, nee na, nee na, ba émission bi jeex, keneen ñëw mu ne nee na nga def nangam, nee na nga def nangam. Kii nee na kan la? Kon moom leer na ne day jëfandikoo jinne léegi. Kon kii nee na, ki koy nee na muy nee na jinne la, seytaane la. Loolu lay sukkandiku am ci xam-xam, di wax ak nit ñi, di leen nax pour am li nga xam ne moom mooy seen koom. Mbokk yi, xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy sukkandiku di wax gisaane, lépp ci jinne ak seytaane ci la sukkandiku ak ay naxaate. Ñu wax ne ci Soudan, borom xam-xam bu mag da doon def waxtaan, débat ak kenn ci ay gisaanekat. Bi waxtaan bi tàngee, mu ne ko: mën naa laa xibaar say mbir sax yow gisaanekat bi, mën naa laa xibaar sax say mbir, wax la ci loo xam ne yow dana la bett. Borom xam-xam bi jóg, woog yére bi rek dóor ko, dóor ko mu daanu dali fële. Mu jóg ne ko lii nag, mu ne ko xanaa gisoo woon bi muy ñëw nga téye ko? Comme yow da ngaa mën a gis, waroon ngaa gis ne buñ toogee taabal ji danaa la mbéj. Kon wane ne mbirum seytaane ak naxaate ci la ñuy nekk, loo xam ci la ñuy sukkandiku. Li may wax nii, amaana sax mbokk maa ngi fi, otoom la yor di dox, romb ñaari meer, nee na ñaari meer, meer yi ne ko yóbbaale ñu, daa am fu ñu jëm te xamuñu, mu yóbbaale leen. Oto bi daw tuuti, ñu ne ko yow de dañ laa bëgg a defal loo xam ni sa mbir day dox. Mu leen ah, ñu ne ko waaw. Ñu ne ko ñun ay gisaanekat lañ, dañuy gisaane. Mu ne leen, mu commencé di wax ak ñoom, di leen daawa ci biir. Ñu dem ba yàgg ne ko may ñu, ñu woote téléphone parce que fi ñu jëm xamuñu fa. Mu ne yéen da ngeen di gisaane te fi ngeen jëm xamu leen fa, wàcc leen sama oto, wàcc leen otoom. Kon naxaate ak dox ci psychologie nit ñi seen xel, parce que nit ñi problème yi bu bëree doo jëfandikoo sa xel. Yow sa aajo na faju rek mooy tax nit ki même bu lay nax doo yëg ne mi ngi lay nax, lu dul bi nax gi jàllee ba pare ci ngay door def attention ne ndeke man dañ maa nax, ndax problème bi day muur sa xel. Loolu moo tax mbokk yi lu nit ñi war a yeewu la. Li Yàlla nettali woon ci qissa Ibrahim, wane ni jaam bi sunu borom li mu araamal, loolu njëriñ munu cee am, paj munu cee am, bal texee di moom moo ci mën a am ci aduna ak ci àllaaxira. Jaam bi ne wàkkirlu ci Yàlla, dellu ci Yàlla, yaakaar Yàlla, màggal Yàlla, wékk xolam ci Yàlla, jàpp ne li koy jëriñ ak li koy lor ci borom bi lay bàyyeekoo. Ne ñaan Yàlla, di ko diis ay soxlaam, mbiri ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla waxoon Ibrahim ci aw nitam ba muy wax ak ñoom, waxoon leen ne weddi naa seen yàlla yi ngeen di jaamu, yéen ak seen bàyyi jiitu yi fi jaaroon, ba mu des Yàlla bi nga xam ni moom moo ma sàkk. Alladi xalaqani fa huwa yahdin, moo ma sàkk te moo may jubal. Walladi huwa yut'imuni wa yasqiin, Yàlla moo yor sama wërsëg, moo may leel, moo may nandal. Wa iza maritu fa huwa yashfiin. Gis nga feebar ci loxo Yàlla nekk, Yàlla mooy faje. Su ma feebaree moom may faj. Même garab yi ngay jël sabab la pour faju. Garab yi nga jël am na ku ko jël feebaram gën a aggravé, yow nga jël ko wér. Lu tax? Dangaa sabablu, suñu borom nangu sa sababu, nanguwul sababu lëkkale. Kon garab yi ngay jëfandikoo sax yi dagan, sariya daganal ko, moyen la rek, sabab la, mais mooy jëmmi mooy fajaate. Kii fajaate moom mooy suñu borom. Moo tax mu ne wa iza maritu fa huwa yashfiin walladi yumiituni wa summa yuhyiin, mooy ki may faat, mooy ki nga xam ne moom mooy dundal, moom mooy faat. Mbokk yi, ku wàkkirlu ci Yàlla dëgg-dëgg wàkkirlu, suñu borom jëriñ la. Ku wàkkirlu ci leneen lu dul Yàlla, suñu borom bàyyi la ak moom. Lépp lu dal jaam bi na jëfandikoo sabab yi nga xam ne sharia yoonal na ko, wala mu nekk yoo xam ne yu ñu testé la ci wàllu expérience, te amu ci dara loo xam ne wuutee naag njàngalem sharia. Yàlla de wax na ni suñu borom mooy ki nga xam ni moo jagoo kumpay asamaan yeeg suuf yi, mbir yépp ci Yàlla, ci Yàlla lay dellu. Jaamu ko nga wàkkirlu ci moom. Yàlla sàgganeewul li nga xam ne moom ngeen di jëf, sàgganeewul li nga xam ne moom ngeen nekk. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma aslih lana shu'unana kullaha, la ilaha illa ant. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulik nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa rahmatullah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.